لمكارم الأخلاق جاء متمما يدعو لأحسنها ويمحو المنكر.
Ñu ngi ci juróom benneelu at mi ginnaaw gàddaay gi, di 3 at ginnaaw Uhud ak xew-xew ya ca am. Diiru 3 at yooyu, juróom benni xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi xare nañ ko ngir tasaare kàddug lislaam ci dëkk yi wër Madina ak li faree sow réew mi yépp, ñu di ko wax Xijaaz. Ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi gàddaayee dem Madina, yéefar yi dañu leen a aaye dugg Makka. Yàlla won yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént mu dugg Makka moom ak jullit ñi ngir umra. Bi mu xëyee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali gént gi ay saxaabaam, wax leen yéeneem ci dem umra ji. Ñu kontaan ca lool, waajal seen bopp ngir ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi waajtaay gi matee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sunu yaay Ummu Salama ak 1500 ci jullit ñi, ñu jëm Makka ngir umra ji. Waa Makka jot ci xibaar bi. Bi loolu amee, ñu yebal Xaalid ibnul Walid ak ay soldaar ñu baare yoon wu mag wi jëm Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam umra moo ko tax a jóg, waaye du xeex. Bi loolu amee, mu teggi jaar weneen yoon woo xam ne fi mu génne mooy xur wi ñuy woowe Alxudaybiya. Xur la woo xam ne mu ngi nekk ci bët saalumu Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi wàcc Alxudaybiya, wàccuk nëgëndiku ngir xool naka la ñuy def ba dugg Makka ci jàmm. Ci nëgëndiku googu, nit ñi soxla ndox, dem ci bërëb ba ndox mi nekk, fekk mu wow, lenn ci ndox amu fa. Bi ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël ci fitt yi mu yoroon benn fitt, yoor ko ci bërëbu ndox ma, mu tàmbalee ball, ndox ma bari lool. Subhanallah. Nañu nekkee Alxudaybiya ba nañu fa jógee, jullit ñi ñàkkuñu ndox. Subhanallah. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee Alxudaybiya, waa Makka yónni ay ndaw ngir waxtaan. Ndaw lu ci nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal la ne xare taxu koo jóg, umra moo ko andi Makka. Waaye ba tey yéeféer yi nanguwuñu mu dugg Makka. Ginnaaw loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal Usmaan ibn Affan ngir mu waxtaan ak ñoom. Bi Usmaan àggee ci yéeféeru Makka yi, ñu téye ko téyeb jaay doole. Ginnaaw bi loolu def ab diir, gisuñu Usmaan ibn Affan. Nit ñi tàmbalee wax ne yéeféeri Makka yi dañu ko rey. Bi wax ji agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu déclaré xare, woo jullit ñi ñu jaayante ak moom ci xare ak yéeféer yi. Bi ñu tolloo ci ñi mujj ci ñu doon jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Usmaan ibn Affan agsi ci mbooloo mi, moom itam jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéeféeri Màkka yi, bi ñu yëgee ndogal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël, fekk na lu ko jiitu takk nañu li mu jullit ñi ni mu toll, ñu xam ne bu xare bii amee dana metti lool ci ñoom. Ñu gaaw yabal Suhayl Ibnu Amr, di kenn ci kilifay Màkka yi. Suhayl Ibnu Amr seq ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan wu yaatu. Ginnaaw loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ci ñu xaatim diggante jullit ñi ak yéeféeri Makka yi ab charte, muy charte bi ñuy wax sulxul Xudaybiya, di li nga xam ne moo gàntal xare bi naroon a dox diggante jullit ñi ak yéeféeri Makka yi ci Xudaybiya. Yàlla na Yàlla yombalal ñu te nangul ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg jàmm joo xam ne dafa lalu ci fulla ak fayda. Allahumma amin. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci déglu gi, di leen dig daje ci beneen jotaay insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لك يا رسول الله صدق محبة.
لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا، لك يا رسول الله منا نصرة بالفعل والأقوال عما يفترى.